Ok, présentation.
Bon, salaamaaleykum, maa ngi tudd Mamadou Diallo, nekk président commission relations extérieures, association des acteurs et des acteurs de l'artisanat et du tourisme de Saly.
Waaw Mamadou, tey mën nañu xam lu waral daje bi tey jii?
Bon, suñu daje bi tey mooy daje boo xamante ne daje mun nañ ko wax daje bu am solo, parce que daje jàppalante la, comme le président de la République lu mu wax. Donc tey moo tax ñu dajaloo fii ci lu ñu musoon, ci lu ñu amoon ci sunu association, loo xamante ne liggéey nañu balaa lii di ñëw. Donc ñu ne kat, comme président nee na nañu dimbalante, nañu jàppalante, donc ñu obligé nag tey def ko ci ay enveloppe. Comme dajaloo mënutul nekk, ñu def ko ci enveloppe, jël enveloppe, ku nekk ñu jox la sa benn enveloppe, ku fi nekkul aussi ñu yóbbante la ko pour nga mun si jot si ndimbal yooyu. Donc ne ndimbal yooyu nag, ñun balaa président di ko jéem a joxe, ñun dañu ne ñun ci lu ñu am nañ ko jéem a def, wane un bon exemple. Donc nag di xaar beneen ndimbal boo xamante ne war na jógee si état bi aussi. Parce que dañu doon bu ñu créé association bi, dañu def carte de membre. Donc ñu jaay suñu carte membre. Bu ñu paree si carte membre bi aussi, def nañ fi ay cérémonie yoo xamante ne vraiment si cérémonie yooyu def fu foire aussi. Ci foire yooyu aussi, lépp lu ñu dajale woon, donc ñu ne xaaral kat, comme jàppalante ak dimbalante jot na, ñu jéem a jël si loolu, jéem a dimbalante ak jàppalante suñu biir ci xaalis boo xamante ne association si boppam. Ma leen di sant, di leen gërëm aussi, di xam ne aussi ay jàmbaar lañu aussi, parce que lii buñ ko defuloon au départ, kon tey duñ ci mën a liñ ci mën a def nii duñ ci mën a am. Mais ministre bi yónnee na benn ndaw fii, donc pour waxtaan ak petite ak moyenne entreprise yi. Mu nekk loo xamante ne lu ñu rafetlu aussi, parce que ñun tamit ci lañ bokk. Donc du hôtelier yu mag yi rek, je crois bien ñoom ñoo yor tourisme aussi. Boo xoolee, képp koo xamante ne yaa ngi fii di liggéey ci artisanat wala nga yor sa entreprise bu ndaw, nekk Saly, nekk aussi ci lieu touristique yi, je crois bien que ñooñu dañ ci bokk aussi. Donc loolu ñu ngi lancer un appel à le ministre et puis à le gouvernement aussi, surtout à le président de la République. Lépp lu mu ci mun a def, lépp lu mu ci mun a taxawal si ñooñu, mu fexe vraiment ba dimbali ñooñu, ba jàppale noonu, parce que soxla nañ ko ndimbal boobu noonu aussi, parce que tey ñoom la affaire bi gën a laal. Tey boo xoolee, tey ñoom la gën a laal, parce que boo xoolee vraiment lépp a tëj. Ah, Saly mu ngi nii, boo jëloon image yi gis ko, dara doxul. Amul kenn koo xamante ni kuy xëy Saly yaakaar tey dinaa fi am 2 dërëm wala 5 dërëm, parce que ci li ñu yaakaar mooy ci ñoom hôteliers yi, ci li ñu yaakaar, ñun loolu la ñu yaakaar, parce que ñoom ñooy jaay lal yi, jaay emplacement yi. Mais ñun lépp loo xamante ne tourisme bi da ciy jënd pour souvenir ak di développer loo xamante ne nii ay artisans yi ñoo ko defar suñu réew di ko yóbbu bitim réew. Donc je crois bien que ñooñu aussi président war na leen gëstu. Maa ngi lancé waat aussi encore un appel au ministère, encore sunu ministère de tutelle surtout, lépp loo xamante ne moom aussi ak maanaam mbooloom direction bu nekk si moom, lépp luñ ci jàpp ñu jàpp si. Wax dëgg Yàlla, Covid 19 bi doy na waar, mais tamit bañ a lekk bañ a naan aussi, loolu aussi feebar la. Nañu waxante dëgg nag, na gars yi gëstu si loolu. Di remercier aussi encore, di rafetlu aussi encore SAPCO lu mu def keroog aussi. Keroog dimbali na nit ñi fii ci ceeb ak diwlin ak suukar. Je crois bien mu nekk lu rafet aussi. Ñu ñaan aussi les bonnes volontés aussi encore, képp koo xamante ne Yàlla wërsëgal na nga nekk si Petite Côte bi wala nga nekk loo xamante ni Sénégal, nga def la même chose.
Suñ association bi ñu koy sos, ñëpp yaakaaroon nañ ne duñu yegg si fii. Kon tey macha Allah bu ñu yeggsee fii, di soox dërëm ak tànk, dërëm ak tànk ba yegg si fii. Kon say su confinement amee ci dëkk bi, feebar dugg ci dëkk bi, ñun ñu am initiative lu ñu dajale woon démb ak bërki démb muy suñu ñàkk, ñu am initiative dimbale ci waa marché, waa réseau bi. Vraiment loolu c'est une bonne initiative, parce que ya am na ñeneen ñoo xam te ñu ngi dimbale ci beneen côté, mais ñu on a dit que charité bien partagée commence par soi-même. Moo tax ñun ñu njëkkee ko ci suñu biir, luñ jot a liggéey ak néew, te loolu la ànd di jëriñ. Liggéey aussi loolu lay jëriñ, parce que ay nit bu ñuy ànd, bu ñu nekkee ci tolof tolof, yaakaar naa war nañ jàppalante. Suñ ànd bi looloo ko tax a jóg, te vraiment ñu ngi ciy kontaan bu baax, di ñaan Yàlla mu jëm ca kanam ca kaw.